Waay la Mami Babacar borom bio product, moom it fin émission naa ñëw ci numéro borom diw yeeg parfum yu baax yi. Donc maa ngi lay sant di la gërëm. Mame Sidi, dañuy teg élément bi, mais di leen xaar ci téléphone bi parce que ku woote Mame Sidi tey nañ ko dugal, parce que démb témoignage yi bëggoon na bëri, mais malheureusement temps bi permettre ko woon te dañoo yéex a dugg. Donc bu ñu paree élément bi rek mën ngeen dugg, ngeen tàmbali ñu sóobu ci waxtaan bi ay ca.
Donc dama amoon benn
problème, benn souci daal ci sama sëy. Dama nekk ak sama jëkkër.
Waaw.
Mais tout le temps damay dégg ngeen di waxtaan ci wàllum sëy daal. Voilà, ma ne woon xaaral, dama essayé naa la di la woo, mais affaire bi leer bi jàll, xam naa day fekk nga jàpp.
Dëgg la.
Voilà, loolu la. Dama nekk ak sama jëkkër, buñ sëy ba léegi mot na 10 ans ren. Mais boobu ba léegi awma bànneexu sëy, parce que biñ ma koy may bàyyi doon def defem bu woon sëy bi, mais après ma ne avec le temps su ma ni ma koy miinee, peut-être su ma demee naa ko bëgg, mais jusqu'à présent man loolu moo ma jaaxal, bun ma ko bëgg. Sëy bi tenté naa trois fois pour divorcer, mais dafay bañ daal, du dina nangu, mais daf may dem boole ñoo xamante ne ay kilifa la ñu, dama lay rus. Léegi bu ko defee ñoom dañ may woo di ma ñaan ma bàyyi, mais wax dëgg Yàlla 10 ans yi nii damay souffrir sama néeg sëy, ma rek maa ko xam. Moom mi ngi Dakar, mais day ñëw di, mais wax dëgg Yàlla dama sonn fii péri qualité sonn boo xam ne xaw ma sax sama problème bi fan laa koy jooytu.
Damaa dégg nga wax ne maanaam amoo ci bànneex. Ban genre bànneex ngay wax?
Maanaam koo xam ne bëgguma ko daal, mënuma ko supporter benn yoon, mënuma ko gis.
Doxaan na la wala doxaanu la?
Non, doxaanuma, xaw ma ko sax ci arma awa sëram moom moo ma xam, moom ma boole ak moom nii. Benn yoon laa ko, waaw, doxaanuma, mësuma ko gis. Mais comme heure boobu dama ne Yàllaa ko dogal, ma ne xaar ma accepté sëy bi rek. Mais après ñu dundoo lu métti métti boo xamante ne mënuma la sax expliquer dimension fu mu toll, mais ba léegi maa ngi dund loolu.
Waaw.
Mënuma ko gis pour ma partager ak moom benn la sa problème la. Billah, su ne day ñëw fii rek tabaski wala ay gàmmu maamam ak yooyu, damay feebar ci saa si ngir mënu mu jege ma sax problème la.
Ndax gis bi nga koy gis quoi.
Ndax gis bu ma koy gis, waaw, mais su tàggoo dem rek damay firi, damay nekk ci jàmm.
Am ngeen ci doom wala amu leen ci doom?
Am na ñetti bant.
Nan ngeen def ba am ñetti bant yi te bëggoo ko?
Billaay, fu mu toll nii man loolu mooy sama problème. Bon, am na ñetti bant nii day ñëw, malgré comme ni l'islam waxee sa jëkkër xam nga bu la soxlaa munoo bañ ak yooyu, te man damay bañ yedd yi fu mu toll di ma yedd. Damay accepter, mais damay def malgré man ni rek, mais du doon loo xam daf may neex. Du ma ci def dara loo xam dama ciy santi benn plaisir, lii dama koy def mu neex ma, dinaa ko toggal nag, dinaa ko toppatoo comme il faut.
Waaw.
Mais sama problème mënuma ko supporter benn yoon ci kaw lal.
Ndax am nga ko yow maanaam sa bi mu lay tax si daa am koo doon bëgg yow?
Avant moom muy ñëw.
Waaw, am nga ku la bëgg, am nga koo bëgg.
Am na ku ma bëgg, am na ki ma bëgg, bañ teg suñu projet de mariage, mais après daf ma ne après bac. Bon, comme à l'époque maa ngi woon di def, maa ngi woon ci classe examen, moom après bac la ma wax, mais finalement après kooku moom mi ngi ci leneen parce que tukki na, voyage. Mais depuis lors moom ba léegi man, parce que bi ma ko expliqué sax yaay daf ma ne non, xëy na peut-être ay, ma ne ko noonu.
Mun na peut-être sa yaay dina lan?
Mu ne xëy na peut-être est-ce que du ay liggéey. Voilà, ma ne ko maa ko bëggul, ñu ne ma noonu loolu mënul ne pendant 10 ans, loolu nu mu mënee nekk. Ma ne ko man loolu daf ma jaaxal. Saa yu ma ko ne may ma sama baat rek day nekk ci ñaan, xam nga, boole ma ñoo xamante du ma xam nan lay def, ma jaxasoo.
Est-ce que moo ngi lay yónnee, est-ce que moo ngi lay yónnee sa dund ak dund njaboot gi? Ok, maanaam li ko war ci yow moo ngi koy def.
Waaw, ci wàllum côté financièrement, xaalis ak yooyu noonu.
Moo ngi koy def, voilà.
Mais léegi dina toog 6 mois yoo xam ne du ma ko gis. Dakar gii lay nekk, du dem fenn, mi ngi Dakar fa lay liggéey. Mais miinu ma ko, jegewoo ma ko. Bu fi nekkee tamit lu ñuy waxtaan sax du bëree, day nekk ci téléphone am, nekk ci maanaam dafa amul sama temps.
Maanaam Léegi est-ce que moom dem na ba xam ne yow bëggoo wax ak moom, bëggoo mu ñëw fi, taxul mu fii gëj, wala yow li mu amul sa temps moo tax yow bëggoo ko?
amul. Déedéet, man dëkk ci njëlbéen bi la sax, buñ may may ak moom sax musuma ko bëgg, mais dama ne avec le temps, comme dañ ne jigéen du bëgg day miin.
Waaw.
Xëy na su ma demee après avec le temps dinaa ko miin, dinaa ko bëgg, mais tel n'est pas le cas, parce que moom au fur et à mesure daf may gën a sore. Téléphone sax su wootee xool xale yi nuñ def la 5 minutes sax mënuñ ko wax téléphone, après mu coupé nekk ci liggéeyam. Fii tam bu fi nekkee dana ci téléphone ba 2 heures du matin, fekk man nelaw naa, tu vois, amuñu yenn
Est-ce que moom xam na ni yow bëggoo ko?
Waaw, xamoon na ko à l'époque, xamoon na ko début bi ba léegi, mais vu que Effort bi may def ci moom, bon, dama koy jàppale nag, lépp lu mu bëgg suba ba ngoon dama ci lépp, man dama ko représenté, dama fi jël place yaayam.
Ok. Ok.
Mënuma ko jël sax, mais dama ko taxaw taxawaay yaay. Lu mu soxla, problème Dama ko yërëm, waa problème yi muy am man la koy wax, ma jox ko solution ne ko defal ni, defal ni, après da koy def, da ciy génn.
Da nga koo yërëm daal, da nga koo yërëm.
Léegi moom daf ma bëggul ñàkk parce que dafa am fi ma ko féete, dafa am fi ma ko féete, moo tax léegi bi moom day def tout pour man ma bañ a maye kii, même ay kilifam ki demoon takk. Dem naa ànd ak moom ba foofu toog ko ne ko man mënatuma continuer lii parce que du dem, man xale laa, mais nar a dund lii ba kañ? Koo xamante ne yow bu la jegee sax day mel ni kuñ sotti acide sa xol ba kañ? Dafa métti, mais après dañ ne naan non, xam nga Yàlla moo ko dogal, tu vois, yu mel noonu. Man la leen man lii su ma ci naree dee sax du ma dal parce que wax dëgg Yàlla lépp lu may def du ma def ak surtout lal bi mooy sama problème. Loolu jaaxal ma ba pendant 10 ans maa ngi koy dugg di souffrir ci loolu. Gis nga même léeg-léeg bu ma tegee loxo sax ay jooy laa koy def. Billaahi dafay toll foo xam ne moment yi may sëkk ak moom ay jooy laa koy def, wala su ma paree damay jooy, moom du xam parce que du ma bëgg mu xam.
Mu comprendre, waaw, dëgg la.
Jaajëf, mu ngoog, jaajëf bu baax maam Sidi, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm bu baax. Yaay élément baa ngoog, ma bàyyi sama yaay Absa comme démb na foor mu introduire.
Bala may tàmb rek, sama jaam bi ne kaw la nee na ma jox ko wett bi, waaye damay boole ko gi musal gi mu yokk ko ci ndey si mbay. Boo ñëwee rek jëlal yëpp boole ko ci def ko mbubb. Waaw, du ko jot. Wóor na Yàlla du caaxaan.
Fa mel ni maam Sini Maroc moom lay nurool ak tuuti la ayca.
Gis nga Mantoulaye, tabax lu mu rafet rafet bu fondement bi dëgër du yàgg. Te nit ñi dañuy fàtte ni sëy du caaxaan.
Dëgg la.
Xam nga jigéen boo gis mu tas sëyam, di nga toog ay années yoo xamante ni sa bopp du normal. Da ngay perturbé wu. Xam nga lu tax? Dañ lay topp, xamuñu woon la nekk ci sëy ba, wala loo fa toogee woon, wala loo fa nekkee woon. Parfois nga tas sëy bi dafay gën nga toog ci, mais dañ lay perturbé. Tax nga tas, xooloo sa njaboot bi, xoolal nangam te kenn musul.
Société bi en fait.
Waaw.
Moo lay dëj, le fameux muñal.
Muñal.
Le fameux muñal bi.
Dañ lay dëj ci biir kër gi, nga tas, ñu lay pointé du doigt.
C'est vrai.
Naan dafa tas, xoolal njabootam bi. Yàlla nag bu la Yàlla nattu sa njaboot am lu ko dal. Yow ko jigéen ci lañ koy jiw. Yow mi tas, est-ce que sa jëkkër dina la fa fekk dara? Bariwul. Am na, mais jigéen ñi tas fi yëpp seen jom la ñu defee ci seen njaboot, parce que ñooy mujjee yor njaboot gi. Waaw, man ma dugg ci sëy boo xamante ni ilaa yow mi dini doo ci am bonheur. Dañ daan wax bu njëkk, mag ñi dañoo amoon kàddu bu ñuy wax: jigéen du bëgg, dafay miin. Ban jigéen moo daan miin? Jigéen bi nga xamante ni xamul luy bëgg. Dañ lay jëlee sa kër yaay, muur la, dugal la sa kër jëkkër, buñ la muuree nga gis sa jëkkër.
Dëgg la.
Nga nekkante ak moom yenn dëkk, demul dikkul, kooku di nga ko miin.
Dëgg la.
Mais jamono bii ñu toll, parce que bu ñuy wax dinañu jël la baaxoon démb ñu indi ko. Mais aussi il faut ñu wax ci nga xamante ni société bi tey jii foofu la ñu toll. Li ñuy dund. Xale yi tey jii koo ci takk du sëyi kër goro. Du fa sëyi. Dañ Dañ koy signé bala ñuy dugg ci mariage bi.
Kenn nangu ko de.
Ànd ak seen jëkkër dem ci seen appartement. Appartement ba ñuy dem dañuy fat. Xam nga lu tax ñoom ñaar ñuy fat? Parce que xamante wuñu. Benn xale yi léegi, jigéen ak góor ñëpp, ku nekk da nga am sa liberté bopp, yaa moom sa bopp. Am nga sa idée yooyu yoo xamante ni moom ngay demee. Donc pour sa yooyu normal dafay xaw a métti trop. Yenn saa yi ñu may nit jigéen duñu dëkk. Noo koy miine? Boo buggulee tamit doo miin. Parce que xamante woo leen, heure bu ñëwee gan lay nekk ci yow, roussel bi nekk ci, doo leen miinante ay jikko. Roussel boobu mën na yàq sëy, parce que sëy boo leen xasee ba dugg ci néeg bi, roussel bi dafa war a deñ, mais miinante woo leen. Donc miin boobu du gaaw a am. Sa jëkkër mën na def 5 ans extérieur te doo gisante moom téléphone.
C'est vrai.
Ñu ni boo laajtee ñu ni la ndax mi ngi lay yónnee sa dund. Dafa am ay idées yoo xamante ne mi ngi am ci suñu société bi, xaalis di ko yàq dem ba moom ñu.
Surtout.
Dem ba moom ñu.
Surtout.
Bu ñu fàtte ne xaalis neex.
Yor bi ci xaalis lañu privilégié, bàyyi beneen yor C'est vrai.
beneen bi.